Internet du 5 TV àllama sañu nopp ma dégtale li si yéenekaay yi. Dañu koy doon ak Source A. Yéenekaay bi di ñu xibaar ni ngir wane seen ñàkk ànd ci couvre-feu beeg état d'urgence bi, yëngu-yëngal yu tar rek moo amoon niki démb, ndax li ko dooree Médina ba Pikine, jaaree ko Ñaari Tali, Grand Yoff ak Patte d'Oie, fépp fu mu ci mënti doon rek, ndaw ya rek dañoo génn taal dëkk bi yépp. La Tribune di ko dëggal, ndax fësal na ni bés bu njëkk ñeel couvre-feu bi, corona bu tàng jër moo amoon ci gox yu bari fii ci Ndakaaru. Yéenekaay bi ne tàngoon na lool ci diggante Ñaari Tali, benn tali, Grand Dakar, Médina ak Géejawaay, ndax fu waay toll ci dëkk bi rek di dégg grenade lacrymogène yi. Laas di leen ca feelu, ndax bind na ni lu ñeel ndorteelu couvre-feu bi, Dakar wane na ñàkk àndam ci loolu. Libération teg ca ni Dakar xeex na ak couvre-feu bi. Critique ne couvre-feu bu ànd ak safara moo amoon démb, ba tax journal bi xamle na ni jàngoro ji taal na Ndakaaru. Les Échos di leen ca feelu, ndax bind na ni Dakar ak banlieue tàkk jëppat la def démb, ndax rek ay pneu la ñu taal rek ci ca Ñaari Tali, Médina, Grand Yoff, HLM, Yoff, Pikine ak Géejawaay. Yéenekaay bi dolli ci ni ay transporteur ak i voyageurs yu bari heure bi da leen a bett. Journal bi teg ca ni ca Diamniadio kenn mënul dem, kenn mënul dikk, ba tax rek ñu bari fa la ñu mujjee fanaan. Mu doon guddi gu metti ci way takk der yi itam, ndax guddi démb bi yépp nag ci mbedd mi lañu ko daal di def, teg ci nag di daw ci ginnaaw ay ñaxtukat ak di fay ay lakk-lakk ngir rek mën a yaatal yoon yi. Ba tey commissariat bu ginnaaw raay, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, ba tey dañu ko attaqué te ay yàq-yàq jëm rek ci wàllu ko matériel am na fa. L'Observateur teg ca ni mbedd mi daa amal couvre-feu boppam. Yéenekaay bi ne police bu Caaroy dañu koo wër te am na ci ay takk der yoo xam ni rek wax ñaxtukat yi dañu leen a tëkk woon. Ba tey jëwriñ bi gàllo wàllu ko biir réew mi daa daal di wàcc rek ci mbedd yi, ba tax Walf Quotidien ne mbedd mi taal na rek ndigalu njiitu réew mi. Loolee nag, bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi, jur na embouteillage bu mag a mag ci réew mi, ba tax yéenekaay bi ne rek Dakar métti woon na trop. L'évidence ne lu ñeel couvre-feu bi ak ñaxtu bi nga xam ni moom la ci ndaw ñi def ak seen ñàkkub yar, Antoine Diome jàmmaaloon ak ëllëgam. Critique di ko ca feelu, ndax fësal na ni lu ñeel couvre-feu bi, Antoine Diome am na liggéey bu rëy rek bu koy xaar. Kuréeru ñiy saytu nag ak yelleefu doomu aadama ñoo ngi yëglu rek ak dànkaafu ci lu ni mel. Ca booba jamono nag, Le Quotidien xamle na ni jàngoro ji moo ngi gën di tasaaroo ci réew mi, ndax muy Jurbel, Kaolack, Matam ba ci yeneen di gox nekk na rek dëkkuwaayu feebar bi. Réew mi Quotidien ne Macky Sall woote na mbooloo ak bennoo ci askan wi. Mu xamle ni Sénégal moo ngi jàng rek ngir dund ak ñaareelu ko vague bi. Lu ñeel nag xeex bi rek ngir jële fi mbas mi, bu ñu sukkandikoo ci Dakar Times, Macky Sall commandé na ci vaccin bi, di maanaam ñàkk bi. Yéenekaay bi ne 1,3 milliard ci ay dose am na rek ay waaye defal yàlla yoo xam ni jënd nañu ko ngir jox ko rek lu toll ci 92 dëkk, te yooyee nag bokk na ca Sénégal. Yéenekaay bi dool di ñu ci xamal ni fondation Bill Gates ak TikTok bokk nañu rek ci waaye defal yàlla yooyu. Ba tey rek 26 réew yi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci waaye defal yàlla yooyu, amul benn réewu Afrique boo xam ne nag bokk na ca. Ba tey rek ngir xeex mbas mi, Le Soleil moo ngi ñuy xibaar ni Macky Sall ànd nañu rek ci ñu jëfe état d'urgence bi couvre-feu bi ci région bu Dakar ak bu Thiès, ba tax rek mu ni tere na bépp dajaloo boo xam ni amul solo ci ministère yeeg liggéeyukaay yi. Libération fësal ab document buy wane ni Macky Sall jël na rek doole yépp, ndax soppi na loi bi jëm ci état d'urgence ak état de siège. Yéenekaay bi ne njiitu réew mi bu ko neexee amal couvre-feu wala wàññi dem geeg dikk bi lu mat benn weer boo xam ne bu ko neexee dàbbali ko te du amal état d'urgence. Te gannaaw état d'urgence ak état de siège, ñetteelu régime amal nañu ko. Ñu jàll ci Le Quotidien. Yéenekaay bi ne code de la presse, Macky Sall mujjee na koo signé décret d'application ba. Sud Quotidien di ko dëggal, ndax fësal na ni lu ñeel statut këru liggéeyukaay yi rek ñeel tasum xibaar ak koppar bi ñu leen rek war di jàppale nga gën a ñoŋal seen liggéey, décret d'application ya signé nañu ko. Ñu jàll ci Vox Populi ngir jeexal, fekk fa maître El Hadji Diouf. Moom nag àdduna ci rek lu ñeel financement des partis politiques, jongante gox goxaat yeeg couvre-feu bi. Li mu xam ne rek mooy Ousmane Sonko daa bëgg xaalis te it nag ku jubadi la. Mu teg ca ni Macky Sall bëggul amal ay jongante fii ak atub 2024, te loolu nag duñu ko nangu. Ba tax yéenekaay bi ne maître El Hadji Diouf dóor na Sonko balu fetal ba noppi nag koñe Macky Sall. La ñuy ndar keppe li si yéenekaay yi, ma delloo leen seen i nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.